Xam nga, réew mi dafa amoon ñu taxaw temm rek bëgg diviser Sonko ak Jomaay. Ñun ñuy leen ñaar ñii mënu leen leen diviser, Yàlla moo leen boole, ay xarit lañu. Ba tànn jotee, Ousmane Sonko dafa joxoñ Diomaye Faye. Ñu naan non, loolu du ci dara, yéen da ngeen xamul nguur ak pouvoir lu muy def si nit. Ñu leen déedéet, Diomaye Faye dafa bëgg Ousmane Sonko ba jël doom tudde ko ko. Ñu ne nag voilà li ñuy waxatee nga yéen xamu leen quoi. Xam nga ba mu koy tudde doom booba nekkul président de la République, nekku ko de. Léegi moom président de la République la, il est au-dessus de tout le monde. Xam nga moo jiite Sénégal gépp, moo jiite Ousmane Sonko, moo ko nommé premier ministre. Bu ko neexoon suba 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 Diomaye def benn décret daal di koy dàq. Xam nga waaw, tey da lay leer ni Diomaye su nekkoon président de la République te amagul doom, su amee doom du ko tudd Ousmane Sonko. Gars yi day foofu lañ doon génn taxaw temm ne rek ñu ñaan ñi moom kii dafa war a jaar gauche, kii jaar droite, def nañ le tout. Xam nga Diomaye dégg loolu, écho boobu mu ñëw ci noppam, soxnaam nekk di tollu ci diggante, mu ne xale bi de bu juddoo su nekkee góor ma tudde ko waajuru Ousmane Sonko bu góor, su nekkee jigéen nag ma tudde ko waajuru Ousmane Sonko bu jigéen. Xale bi gën a àdduna, Diomaye tëj seen gémmiñ, jël xale bi tudd ko yaayu Ousmane Sonko. Ay seytaane toogal, Diomaye toroxal na seytaane. Xanaa nag cette fois-ci di ngeen noppi. Diomaye gën na confirmer diggante bi. Mais xam nga rek gars yi mënu leen wax ba nu noppi. Lii taxul ñu bàyyi de, déedéet. Suñu xëyee xam nga lu ñuy wax, voilà lii nag mooy confirmer ni Ousmane Sonko mooy gouverner dëkk bi, parce que Ousmane Sonko moo ne ko tudde ko sama yaay. Diomaye dem tudde ko yaayam, Diomaye bàyyi yaayam jël xale bi tudde ko yaayu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo koy exiger. Lii mooy wan ni premier ministre bii moo ëpp pouvoir sax président. Non, kii mooy diriger. Loolu la ñuy wax de, foofu la ñuy génn pareegunu. Yàlla moo kasare seen xol, Yàlla moo wowal seen xol, Yàlla xam na ko. Non, baadoolo tant que jubul miir bi ba mbëkk ko rek du dellu ginnaaw. Diomaye Faye, le président de la République, son excellence, ñun patriotes ñoo lay remercier. Yaa am ngor, yaa am kóllëre. Diomaye Faye, soo jëlee sa doom ji tudd ko waajuru le premier ministre Ousmane Sonko, waajuram bu jigéen, ñun patriote nga ko defal. Dafa mel ni sa doom jël nga ko nga tudd ko yaayu patriote yépp. Diomaye Faye, ñu ngi lay sant di la gërëm ci kóllëre bi. Ñun patriote yi amuñu sa fay.
Joxe hélas.